Ñoo ngi leen di nuyu, di leen jaajëfal, yéen ñi di suivre chaîne bi di LTS. Ñu dellu si waat ci ab jàngat tuuti ci Sénat ak Doudou Ndir, ndaxte Ayib Daffé mi ngi expliqué mu ne Doudou Ndir nee na mënatu ko recevoir. Pourquoi Doudou Ndir mënatul recevoir Ayib Daffé? Doudou Ndir ak Sénat, waxoon naa leen ko fii sama jàngat passé, nee naa leen Sénat bi Macky Sall la fi nekkal, nekk lu fi askanu Sénégal. Macky Sall la fi nekkal, li Macky bëgg la koy defal, li Macky bëgg a def loo waa Sénat, loolu la waa Sénat di def. Moo tax Doudou Ndir, man bettuma woon bi Ayib Daffé ne leen du ko recevoir, ndax boo xoolee bi Ayib Daffé jugee Sénat, jugee DGE, dafa delluwaat Sénat. Bi mu demee Sénat fekku leen fa, mu xëyaat dem, ñu ne ko dañoo génn, xawma la nag la kenn la fa fekk, mu recevoir ko, wax ko ne ko président nekku fi et tout ça. Ayib Daffé ne day wut maanaam sàkku gisee Doudou Ndir, bañ ne ko waa d'accord, léegi président bu ñëwee dina nga gisee moom. Doudou Ndir mu wax Ayib Daffé ne ko mënatuma la gis. Pourquoi mënatuma la gis? Maanaam Doudou Ndir moo jëlul benn responsabilité am pour maanaam jël fiche bi jox ko Ayib Daffé, ndax bu fekkee yow nee nga DGE bu joxewul fiche bi, yow mën nga remplacer DGE. Pourquoi bi Ayib Daffé jugee DGE mu dem fa deux fois, ñu wax ko ne ko duñ la ko joxe, jëloo fiche bi nga tiire ko jox ko, nga taxaw fii naan ay wax ko daanu ci Sénégal? Kii di Macky Sall moom, depuis mu nekk ci boppu Sénégal ba léegi, lii di loi moom, ay règlement amatu fi. Maanaam moom ci boppam moom lijjantiwu ko, ñeneen la koy teg. Loi yi moom, Macky Sall hors la loi, maanaam moom xalaatul sax loi bi, moom dafa féetee kaw loi bi quoi. Lu ko neex lay def, lu ko neex lay wax, ñi ànd ak moom lu leen neex lañu def, lu leen neex lañu wax, du mujj fenn. Boo àndul ak moom, boo juumee ñu tëj la ci kaso bi, boo juumul ñu créer la benn mbir dugal la ci kaso bi. Gis nga Sénat, élection yi fi mos a jaar yëpp depuis Macky Sall ne fi ba léegi, amul bu ci jaar yoon. Te Sénat mi ngi fi toog na pat, kenn wax dégg, kenn dégg ko ci mu wax. Amuñu benn fulla, liggéeyu luñu Sénégal, seen intérêt Macky Sall, loolu rek ci lañ nekk. Sénat et Doudou Ndir, li ñuy def ni dafa amul benn njariñ, ndaxte Macky Sall moo ne Ousmane Sonko du ma ko jox fiche de parrainage, ba pare forcing ne force du ko ko jox, ku ko nar a jox moog yow la. Dafa menacé Doudou Ndir. Doudou Ndir la moo tax mu daw dellu ginnaaw, nangul joxe fiche bi, du ma la mën a recevoir, président bees la. Na Macky Sall li muy def xam na ne mu tegu ko ci yoon. Macky Sall nekkul nit bu nga xamante si nii day dox ci ay loi, moom yoonam nekku ci ay loi ki règlement, lijjantiwu ko. Macky Sall faalewul loolu. Macky Sall Afrique ginnaaw Yàlla, Macky Sall président Sénégal moo ci gën a nekk président bu gën a yées ci Afrique. Waxuma la Sénégal mais Afrique, ndax ni muy doxalee amul benn président bu koy doxalee. Lii du jikko góor, du yëfu góor. Nit bu nga xamante ni defu la dara, nekk ab citoyen, mi ngi mel ni Ousmane Sonko dëkkul Sénégal, mi ngi mel ni Ousmane Sonko du sénégalais. Jaay ko doole, tëj ko ci lu nga xamante ni ñëpp xam nañ du dëgg du yoon, fi nga ko teg ba pare taxaw fii di layam layam di wax loo xamante ni teguñu ko fenn. Li ñuy wax lépp dara du ci dëgg. Ousmane Sonko deful lu nga xamante ni war na mun a tax mu tey muy tëdd ci kaso bi, deful lu nga xamante ni tey war na mun a tax mu tëdd fële lalu hôpital, ngir lan? Di ko jaay doole, di ko teg lu nga xamante ni ñoom koo ko ci tegoon xaaj bi mu dee. Teguñu ko fenn. Li ñuy def nii ci ay caaxaan képp ci lañ nekk, ndax dadul dëgg, dadul yoon ñu nekk di def li ñuy def nii. Ñi fi doon wax ay Ousmane Sonko nitu fitna la, na wuyu ji justice et tout ça, nangam nangam, ñu ngi ne parti tey noppi. Sénégal ci boppam moo bari ay naafeq ak ñoo xamante ni duñu ay waxkatu dëgg, te boo waxee dëgg ñu ne da nga xamadi, da nga nangam, alors que dëgg moom ñëpp ko moom. Dëgg moom puso bu réer la, gone daf koy for, mag daf koy for. Nit am na droit bu gisee lu ko neexul te mu nekk dëgg mu wax ko. Ousmane Sonko deful dara bañ koy tëj ci kaso bi. Ousmane Sonko deful dara ba war a tëdd fële. Lu dul lan? Dama bëgg jiite Sénégal, ni ngeen di doxalee d'accord ma ci, man nii laa gisee.